Waaye nag léeg-léeg Léeg-léeg lu ñuul da ngay taxaw jàkkaarloo moom de.
Yàlla baax na, maa ngi nuyu ñuy seetaan ñëpp. Waaw, da ngay jàkkaarloog moom yenn saa yi de. Nuyu naa ñëpp, ziar naa ñëpp. Dañ koy doore ak Tribune yéenekaay ci li nga xam ne it moom moo di taxe yi ñu def ci parieurs yi. Nee nañu parieurs yi léegi lu ñu am ci jeu yi, bu ñu amee ci xaalis, dañu ciy dagg 20 %. Léegi dañ leen di taxé ñoom 20 % ci li nga xam ne gagné nañ ko ci pari bi. Yéenekaay bi nag nee na folie fiscale la ñu nekk, waaye fi mu toll nii nag parieurs yi soobu nañ ci folie fiscale yooyee. Waaye nag attention, ñoom parieurs yi dañoo mobiliser wu, dañoo organiser wu. Ñoom parieurs yi ci réew mi ci boppam, fi mu ne def nañu say parieurs yi ñuy jouer. Nee nañu taxe bi ci boppam nanguñ ko tey, nanguñ ko léegi. Léegi def nañu kuréel, organisé wu nañu. Yéen kaay des médias bi nee na ay antenne bu collectif des parieurs dinañ ko implanté fépp ci département bu réew mi. Ma ne Tribune maree mbaa ma jooy, mu ne ma maandul.
Mu ne la maandul.
Nee naa maandul.
Kolda de wane nañu seen bopp, ñoom am nañu seen i kuréelu bopp parieur.
Kuréelu parieurs yi.
Wax nañ ci yëf yi.
Sénégal réewum démocratie la, fit kay ñoo ko am. Nee na antenne bu collectif yu parieurs yi dees na ko implanté ci département yi ci réew mi yëpp. Waaye parieurs yi ci boppam nee na dañoo am naqar, dañoo am des.